Roxo.
Waa yaay sipal.
Mën nga ma may 2 minutes rek, parce que dama am lu ma war a dem defi, damay daw génn live, dafa am lu may def lu important.
Waa, ñëwal, ñëwal.
Maa ngi lay nuyu di la ziar ci dimanche bi. Naka nga def? Naka xale yi?
Yaay, maa ngi nii rek, yaay, maa ngi nii. Di la fay.
Ah, Man dama am jaar-jaar ak Fouta Tampi.
Dëgg la.
2023. Sama benn xarit président dama ko mu ne samay affaire da koo neex. Ñu def ci 2 semaines. Jour bi ma ko sama benn xarit présenté, ñu waxtaan ci guddi ga, mu woo ma, mu ne ma maa ngi nii toog reeru ma. Ma ne ko ah, ma woo sama xarit bi ma ko présenté. Ma ne ko yow kii ak Yàlla teraanga bi mu la may nga indil ma kii, mu ne reerut, mu ne ma reerut, ma dugalal ko xaalis moom Fuuta. Mu ne ma damay toog ci live bi, yow nit ñi ñoo la xamul, waaye yow ndekete ndekete wàlliw nga. Ma ne ko Fuuta non naa, ma ne ko man mayuma la pour nga toog ci live bi di ma live-fal. Ma ne ko dama la may ngir diggante Yàlla ak jaam bu soxla. Ma ne ko man soxlaw may tagg, soxla mooy wax. Xam nga lu ma soxla? Mu ne laa. Ma ne ko mooy yow mi nga xam ne nee nga da nga xiif, ma dimbale la te Yàlla tax. Mu ne ma billaay yaay gor, ku la xamul xamu la. Man de maa ngi lay tuub di la jéggalu, man de li ma foogoon ak li am ni yow de. Ma ne ko Fuuta, mu ne laa. Ma ne ko man dama jàpp te dafa guddi, damay dem tëddi, dama war a xëy liggéey suba. Mu ne ma jërëjëf. Ma bàyyi Fuuta, waxuma ak Fuuta Roxu, waxuma ak Fuuta ba mu am 2 semaines, xaw ma 3 semaines. Fuuta jékki-jékki woo ma téléphone 8h30, temps wu seddaay la, parce que ñun su seddaay jotee, ñun ak Sénégal une heure de temps la ñuy rawantee. Fuuta su ma woo 8h30, ça veut dire que Dakar ñoo ngi ci 7h30. Fuuta yenu loxo yi di yuuxu di jooy. Maa ngi sama bureau toog. Bés boobu duma ko fàtte mukk. Dama amoon réunion, waaye mujj ma sax dugg sama réunion ndax problème mu Fuuta. Dama annulé réunion bi ma amoon. Fuuta nekk di jooy. Ma déglu Fuuta ba Fuuta jooy pare, ma ne ko Fuuta lan la? Mu ne ma man de borom kër gi daf ma indil huissier. Ma ne ko huissier? Mu ne ma waaw. Mu ne ma de soo ma seetaanee rek dina ñaaw. Ma ne ko ñaata la nga ameel borom kër gi? Mu ne ma 1 million 700. Mu yónnee ma vocal ay góor ku koy menacé na naan ko tey doo fanaan ci kër gi. Xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg.
Non, da Daa complot problème bi sax.
Yàlla rek a xam.
Am na Complot médecin.
Yaa ngi may dégg? Bi loolu amee, Rox, déglu ma rek, man su ma leen nettalee jëwu Fuuta lii 2023 la ma ko Fuuta def. Parce que dama am ak Fuuta problème, nit ñi génn ñëpp asaane wu sama kaw naan dama bon ak dama lii. Yàlla mooy àtte. Ah, bi loolu amee, Rox, ci sama xol bu rafet, ma ne ko Fuuta, mu ne ma ne ko de suy la Yàlla may su dee nanguwu ko, mu ne ma ne ko doo génn. Ma ne ko ñaata ngay fay ci kër gi? Mu ne ma 400 000. Ma ne ko Fuuta, mu ne ma ne ko xëyoo gontoo nga jël këru 400 000, weer ak morom ma dafa jege. Te su ma la garanté ne dinaa la fayal 400 000 wala ma boole la ko la fayal 400 000, damay fen. Xam nga lu ma bëgg? Mu ne naa. Ma ne ko dama bëgg nga dem ma boole laa courtier, nga dem wuti ji appartement bu 150 000 wala bu 200 000. Mu ne ma duma ko mën parce que waa Fuuta yëpp sama kër lañ dëkk te maa leen di jox añ. Saako ceeb une semaine laa koy sóor. Ma ne ko mbete milliardaire. Ma ne ko Fuuta, nit da ngay am ça va vivre. Ma ne ko yow da nga dem bay laajte ndimbal, waroo maa tiim naan ma Fuuta yëpp ci kaw lañ leen. Ma ne ko lii heureusement bi nga ko waxee, waaye keneen koo ko wax du la dimbale. Ma ne ko waa Fuuta yooyu pakate leen ñu ñibbi ci dëkk ba béy ji. Ma ne ko ñu seeti ratt ji ci sowo poli te xëy di ko yenu ci seen lekk dem jaay ji, yëngu wuti ji appartement chambre salon wala deux chambres salon, loolu moo gën a make sense. Fuuta na ma waaw. Ma jox ko benn numéro courtier, ma woo sama benn xaritu notaire bu mag, ma ne ko de dama bëgg nga dimbaleel ma Fuuta, wax ko yónnee ko yi ma Fuuta yónnee. Kooku ne ma ah Amzo, ñëwati nga ak say problème. Ma ne ko waa, ñëwati naa ak samay problème. Mu ne ma xaaral ma yónni sama chauffeur, Fuuta na yónnee.
Fuuta yónni livreur, li notaire bi yëkkati million def ko ci enveloppe, jox ko chauffeur am, chauffeur am dajeeg livreur bi jox ko ko. Xanaa million a ngi noonu rax su compter, jëlal bi nga fëy nga compter. Rox, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waa.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waa, maa ngi lay dégg.
Xanaa 1 million moo ngi noonu.
Waa.
Ma woo benn jabaru milliardaire, ma ne ko diw, mu ne laa, ma ne ko sama doom nga. Ma ne ko Fuuta Tampi mii dama bëgg nga dimbaleel ma ko te Yàlla tax. Mu ne ma am doo de, yow loolu de amul problème. Yow de soo ne ma dugalal sa sama loxo ci soos sax dama koy def, parce que xam naa la, xam sa jikko, xam sa yërmande. Mu ne ma ñaata nga bëgg ma jox ko? Ma ne ko jamono neexul, soo amee million rek may ko. Kooku ne ma amul problème, maa ngi yónni sama chauffeur. Na yónnee, ñu jox ko million. Xanaa 2 million ngi noonu. Ñu pare ci loolu, Fuuta jot na 2 million. Ma ne ah, xëy na su ci fayee borom kër gi, comme dafay jël appartement, dina am dina war a joxe caution te dina wut départ. Ma woo sama benn xaritu avocat, ne ko Fuuta de dafa nekk ci ay problème. Mu ne yowatee, mu ne ma Fuuta Tampi, kooku di reetaan. Mu ne ma non, Fuuta Tampi elle est folle, di reetaan, parce que nee na affaire Fuuta da koo def, da ko moom da koo traumatise. Ma ne ko ah, mu ne ñu kafree. Ma ne ko léegi na dimbale ko rek ngir sama jëmm.
Waa.
Mu ne ma ah, mu ne ma waa, mu ne ma waa, léegi xaaral may ma tuuti, dama am audience tribunal, su ma génnee woo la. Kooku génn tribunal ne kar woo ma. Mu ne ma zoo nee na tuuti. Ma ne ko waaw. Mu ne ma génn naa tribunal bi. Mu ne ma waaye Fuuta loo xalaat ma jox ko? Ma may ko 100 000. Ma ne ko déedéet, dimbale ma rek, soo amee million nga may ko. Mu ne ma soo yow bëgg nga Fuuta de. Ma ne ko billaay dama ko yërëm diw. Mu ne ma ah, ma ne ko waa. Mu ne ma amul problème, maa ngi woo sama chauffeur léegi, ñoo ngi def xaalis bi ci enveloppe, na yónnee. Ñu jox ko million. Xanaa 3 million nga ngi noonu. Ah, Fuuta, ma ne ko fayal, fayal borom kër gi, li ci des nga téye ko, pare gu ma ak yow, dama lay dimbale te man sama bopp dinaa la may te dinaa la boole keneen ku la may.
Ah, Yàlla baax na.
Ma woo Fuuta Tampi, mu ne laa, ma yëkkati 100 000 dugalal ko Fuuta Tampi. Fuuta Tampi woo ma di jooy, déglul bu baax li ma la wax, je pèse bien mes mots.
100 000. Waaw.
Fuuta Tampi woo ma di jooy, man ma su ma la amutoon xaw ma fu ma jëm, billaay yaay gor. Ma ne ko man xam nga lu ma bëgg, nga stable, nga am sax looy dépensé ba keroog Yàlla di ñëw. Ma woo Diva Saliou, ne ko Diva, mu ne naa, ma ne ko yow de sama doom nga. Mu ne ma ne ko te saa yu ma la yobalee nit, xam naa ne di nga ne sonal naa la, waaye man yéen laa am, yéenay sama njaboot, li ma leen sañ a def yow Roxu mi dama la koy def, dama lay woon ne la Roxu wéebal ma diw, te doo xam diw kooku.
Déedéet.
Danga koy wéeb ngir sama jëmm.
Billaay yow dangaa baax.
Waaye loolu respect la ak nit ak cër, parce que yéen a ma may fit ci seen bopp, moo tax ma def ma am fitu def leen ko.
Dangaa ñeme social de sama yaay ji, barki salaatul
Ma woo Diva, Diva ne ma yaay loo xalaat? Ma ne ko xaar ma dugalal la Fuuta, parce que bëgg naa sa conteneur bii di ñëw. Boobu Diva nga saa sa ñetti conteneur yi diwlin ya.
Diwlin ya.
Ma ne ko sa diwlin ya su ñëwee, ma ne ko dama bëgg nga dimbale Fuuta, ran ko ci ay carton mu jaay, jël bénéfice am di la indil sa versement. Diva ne ma yaay loo bëgg loolu laay def yow de.